UNCS di waxtaan ak ñun. Boo duggee ñu la condition association consommateur, boo ci d'accord ñun ñu toog waxtaan. Nga dem ni mu naa ngi ñëw, ku ñëw ni la kii wala ñii dañoo bëgg escalier bu ñu yéegee jëm ci kaw, nga war ñu ginnaaw, ñu war la ginnaaw ba jamono ji ñu toll nii. Waaye tey tere ñu yegg ci kanam, yegg si nañ kanam, te liñ doon def ñu ngi koy def. Lu tax ma ni yegg si nañ kanam, noonu la ñu nar a yegg si Vélingara, Tambacounda, Touba, Matam, parce que Yàlla daf ñu tracé yoon ba pare ñu gëm ko. Loolu moo yaa ko moom pour wax la ni la UNCS amul problème. Doo mos a dégg nii am na ay jafe-jafe yu ñu jokkoonteel ci suñu dox, parce que bu dee état musuñu ñaan autorisation, ñu bañal ñu manifestation, ñu bañal ñu ko. Pourtant mën nañu classé comme un mouvement très dangereux, parce que mouvement consommateur ñeme ko dafa yombul, parce que amul frontière, ndax li muy dox population bi mooy tax. Ça dépend ci ñi ko jiite, ni ñu koy doxale. Pourtant dañuy waxtaan avec les fonctionnaires. Am na fonctionnaire yoo xam ni dañu yaakaar ni seen doole bopp may na leen loolu waay di xeex pour askan gi, ñoom seen pouvoir dina leen ko may. Or c'est tout le contraire. Ngëm-ngëm 25 ans, man war nañu boo amee ngëm-ngëm diñ ko def, ndax émeute de la faim biñ koy def, benn wax rek la ñu wax tollu Walfadjri, ma geestu ma mu ni ma tere nañ ñu ñibbi, ma ne ko dégg suñu ngor, man sama ngor moom may mu may ëpp. Fii ñu taxaw, yaa ngi seen fële muy tàkk ak ay pneu, war nañu ginnaaw dëpp. Xaw ma lu tax nit ñi daje fi woo ñu leen, mais man dinaa dem fa ma wax ni fa la nit ñi jàkkaarloo, te ñu ngi dégg ci rajo bi dëkk baa ngi tàkk, muy siège u ñi mu àndaloon ni ko dama na Jean Pierre. Ñu dem ba yegg si foofu, ñu ràññee ko. Man ma dem dugg, moom ñu jàpp ko, ma dëpp ni lu tax ñu dañ koy embarqué. Ma ni kon ñu ñaar ak ñi la ñuy embarqué, ndax maa ko soxla. Commissaire yi ni ma sa yoon new ci, ma ni ko du am. Ñu def ñu jàmbaarloo ñoom, ñu yóbbu yóbbu. Boobu temps commissaire Alassane Ndoye moo doon directeur DIC. Ba ñu jàppee lan ma wax, du ma ko fàtte mukk ci àdduna, ndax boobu am na doole, te li ñuy wax ci force de l'ordre ba léegi ñu ngi fi. C'est que il faut savoir raison garder. Foo nga xam nit da ngay nekk nit, mais doo topp rek soxor. Force de l'ordre ba ñu jàppee te ma wax leen ni grève de la faim tàmbali na tey, daf maa woo ci bureau ànd ak ñeenti commissaire, ñu ma: "Président, yow li ngay def, boo ci amee ngànt wala am na lu ci dal, ñun da ngay teg, ndax ñun bu bokk na commissaire, suñu jigéen ñi suba ñu dem marché, ginnaaw suba ñu dem yóbbu suñu doom yi hôpital. Yow ñi ñuy xeexal, ñun nga ñu ngay xeexal, waaye danga koy def ak ndam." Ma xam ni kon li may wax rek, li ñuy def, Yàlla daf ko barkeel, te defuñu ko tiital, defuñu ko ni am naa ginnaaw, parce que damay toujours wax waa UNCS moytu leen nag dem ba ci biir àdduna wëlbati seen bopp. Ñoo fi kanam ñu teertu ma ni président Jean-Pierre Dieng, ma dem Touba, ndax sëriñ si recevoir na délégation UNCS, mu ni leen INCS dafa am njëriñ ci askan gi, ndax ñun xalifa yi, li ñuy yàq, li ñuy dépassé ci xaalis ci pharmacie, kenn mënu ko wàññi. Waaye yéen seen kuréel yii da ngeen di aar nit ñi. Bés bu ne ñu wane ma télévision, rajo, boo amul xel tuuti nga ni: "Ah, man mun naa dugg compétition électorale, am naa ginnaaw." Fekk bàkk nga njaay keroog boo ko waxee ba def ko, nit ñi dëppale woon ko ginnaaw. Donc loolu lu ñuy xelal askan yi dugg INCS, liggéey rek moo leen ci génne, te liggéey ngeen leen ci génne fii kanam tey. Mënu leen jóg ba kër ñee nekk 100 yoo xam ni dañuy jóg di liggéey INCS, mënul ne. Waaye lu mu néew néew, bu ngeen mënee 20 nit ñu transformé centre de poste de santé bi en centre de santé, ñaatay nit yoo fay ñëw? Doo ay junne nit. Tey bu ñu waxtaanee ak maire bi, seet ni ñuy defaree dëkk bi ci wàllu environnement, ci wàllu jafe-jafe yoo xam ne nit ñi dootuñu dem Dakar pour régler yenn problème yi tribunal wala loolu. Mais ku ñu gañ population yi, bu yàggee ñoom ñëpp danañ ñëw te lañ ci wut dinañ ko am.
Gis nañ fi partenaires yi comme la CTHE, gis nañ suñu mbokk Gambien yi ñu ngi noonu di egsi léegi, nga xam ne case bi ñun ñoo ko bokk ak ñoom. Donc di rafetlu teewaay bi, di nuyu CODEC, di nuyu CLEF, en un mot di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi tey. Di wax nag tey journée bu am solo la, journée bu am solo la, parce que ndaje bi yombuloon pour ñu am ko. Ci loolu damay remercier monsieur Gningue, moom ak ñi mu àndal, parce que kuréel bi buñ ko taxawalee ba léegi motagul un an, et je crois que def nañ jéego yu am solo ba loolu may ñu tey Birame Gningue mi nga xam ne Yàlla daf ko def mu nekk nit bu engagé, engagement boobu may ko tey mu am une représentation au niveau national. Te loolu bu ko amee, vraiment Karang moo ci am ndam. INCS nag, je crois Ibrahima Dramé dina ci dellu si, dinañ wax lan mooy INCS ak taxawaayam ci réew mi. Mu nekk kuréel bu am solo, waaye nag ñun ñi nga xam ne on est dans le monde rural, seeni activité doon woon egsi fii. Moo tax tey vraiment dañuy kontaan ngeen ñëw wax ñu taxawaay INCS, ñun tamit ñu xam nan la ñuy taxawee jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñooy les commerçants, parce que comme ni ngeen ko waxee, fu mu toll nii dund bi tar na, mbir yi métti na, te souvent ñun du ñu xam nan la ñuy taxawee. Donc tey boo leen ñëwee tey pour yeeyu ci loolu, dañuy sawar dalal leen fii Karang. Donc di kontaan seen déplacement. Te ma ci gis bi nga xam ne moo ma gën a yitteel bu baax a baax mooy la finance islamique en milieu rural, te suñu doomu ndey, suñu collègue maire Pape Cissé war ko présenter. Waxtaan naa ci ak moom ba ne ko sax boo naree ubbi benn succursale dans le département de Foundiougne, na commencé Karang, parce que Karang, boo waxee lépp lu jëm ci diine rek ci département bi, mën nga ko commencé fii, du farfarloo nag wala parce que waaw, wax nañ leen ko waa, très bien. Donc wax naa ko ko te moom gis na ko. Donc je crois que bu ñëwee tey bëgg naa sax bu fa bëggee ñu signé benn protocole, commencé fii balaa muy yéeg passé. Donc loolu laa amoon en quelques mots, di remercier ñëpp, di wax rek di jégalu parce que salle bi mënoon na gën a fees bi, mais fu mu nekk nit ñi dañu activité jàpp nit ñi. Donc vous allez nous comprendre, te di ñaan rek Yàlla nit ñi dégloo ndaje bi, ñu def ko ci jàmm, incha Allah. Merci.